Ñu déglu beneen cas bi tuuti ci booy bi tuddee boppam Idaali. Xam ngeen kii? Kii xam ngeen ko? Kii mu ngi tudd Idaali. Boo ko ne Idaali looy liggéey, mu ne ma kër Waly Seck laay toog. Loolu mooy liggéeyam, kër Waly Seck laay toog. Dem ba bay jaam, gis ngeen bay jaam, war a wuti jabar, wuti doom, fondé famille. Chaque jour mu ngi kër buntu kër Waly Seck di fomp ay oto. Ba Olof Njaay naan jur dee doom mu dee du yara dal, jur doom tekkiwul sarab mooy yara dal, mooy lii. Ponkal bu toll nii moo mag Waly, mag wa ay mbokk Waly. Ñii ñoo ñàkk jom. Booy yi ñoo ñàkk jom. Man la booyi Waly, man la booyi Sidi Diop. Man lu tax yenn booy ñàkk jom ci biir Sénégal? Paa bu toll nii, mais bu Waly tëggee soirée nga dem soirée nga béggee nga fecc, mais lu ñu wax rek nga ne Waly. Gis naa ko barki dem benn vidéo mu ne iPhone 17 bi Waly moo ko jox. Yéen ñàkk jom. Léegi booy bi dafa def benn interview wooy nee na man lay xas. Te booy bi kat li ma ko may sama xaalis ba mu yónnee may audio di ma sant, di ma gërëm, di ma ñaanal du jeex. Léegi ci mbiru Baye Zal bi génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, ma joxe sama point de vue, ma ne sama point de vue man soirée bi warutoon am. Xanaa war nañ ma nangul. Booy bi wooy nee na sama kaw lay dal. Te booy bi fàtte na dama ko yàgg di wéef ba mu yónnee ma ay audio di ma ñaanal, di ma sant, di ma gërëm. Déglu leen, déglu leen audio yi, déglu, déglu, déglu leen, déglu leen, déglu leen rek tuuti rek, déglu leen, déglu leen.
Waa Kali.
Noonu boobu.
Barki sëñ Saale, yoo xam nga Idaly, man xol bu rafet laa yor, wallaay azim, yaa ngi def lu naaj.
Déglul fii, mu ngi may sant, mu ngi may gërëm, di ma naan yaa ngi def lu nice. Tey mbay lambar lambar dénk ko micro mu naan ñoom Kaliphone danoo bon, ay naankatu deret lañu, ay nit yu yées lañu. Te yow boo xiifee, boo sonnee, man ngay audio, may jël sama xaalis di la jox. Lii ba ma ko audiowee amul sax 2 semaines nga may bi sabili laa depuis Sénégal ma lay may ba Europe. Ndeysaan, man dem leen yërëm. Déglul.
Barki sëñ Saale, yoo xam nga Idaly, man xol bu rafet laa yor, wallaay azim, yaa ngi def lu nice loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonent bi gërëm na ko. Kaliphone, ci barki alxuraani karim, man dama lay bégee.
Déglu leen fii, mu ngi may naan yaa ngi def lu nice, li ngay def Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko. Tey mu dugg vidéo naan ñii ay nitu yu bon lañu, baaxuñ ci société bi. Mais ñii yenn genre nit lañu? Parce que fii yaa ngi lekk sama xaalis, paa bu toll ni yow nga ne man ngay xas. Déglu.
Barki sëñ Saale, yoo xam nga Idaly, man xol bu rafet laa yor, wallaay azim, yaa ngi def lu nice loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonent bi gërëm na ko. Kaliphone, ci barki alxuraani karim, man dama lay bégee barki alxuraan, parce que man dama ñàkk.
Dégg ngeen, man dama lay béggee. Mais léegi nañ seetaan vidéo bu xam ne tey sama kaw la dal. Déglu leen.
Kenn ci Yàlla musal. Loolu mooy tiim nit di ko lekk. Te yal na Yàlla musal ci loolu, te ñoom la ñuy def, parce que fii ak yàq doo ko lekk. Kenn ci Yàlla musal. Loolu mooy tiim nit di ko lekk. Te yal na Yàlla musal ci loolu, te ñoom la ñuy def, parce que fii ak yàqu ñu benn mbay rek du ñu am xaalis. Fii ak yàqu ñu benn du ñu am xaalis. Yal nañ ci Yàlla musal ci ñoom. Tey bu ne waaye warul tëgg nangam, loolu ay wax la, yàqu la.
Mais Kaliphone sax danaan defaral Waly, di waxal Waly lu baax.
Non, moo tax ma ne ñoom du ñu lu baax, gëmuñu dara.
Ndeysaan.
Gëmuñu dara. Xam nga
naan Waly warul woon tëgg.
Nee na duñu ay nit yu baax, gëmuñu dara. Te kii yee may audio fee ne ma Kaliphone kenn gënu la ci kaw suuf, nit ku baax nga, barki sëriñ sangam sangam, parce que boobu mu ngi jooy dépense, ma koy xettali di ko may. Gis nga booy yi, fii la Sénégal toll, fii la Sénégal toll. Ñoom Ahmed Aïdara génn wax ay waxu autopsie, booy tontuwuñu ñooñu de. Ñeneen génn wax ay waxu xaru, tontuwuñu ñooñu de. Man mii ne soirée bi warutoon am, man la ñu ne la ñuy tontu. Man awma droit ne soirée bi warutoon am pour Wally Seck di jëw sa kaw sa kanam. Kooku bàyyeekoo fi, bu jaraloon Wally mu perte 20 milliards, dafa war a perte, parce que kay guddil na ko, bëccëgal na ko, sonal na ko. Mais ku dee yaa perte. Ngeen ne déedéet, Kaliphone waroo wax loolu parce que da nga doon béggee Wally. Et après Wally day sama papa wala day sama mag wala sama lu mu doon. Nit ki da sonal, nekkal la si naaj bi. Yow xanaa bu deewee nga nekkal ko si naaj bi, même bu dee benn fan. Parce que Baye Sall, ku ko xamoon xam ne amul vie. Du matin au soir mu ngi xool lan mooy jëmale Wally Seck ci kaw ci kanam. Kooku bu deewee rafetul ñu dem Amérique di def ay jumbax aawut, di ba bingili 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 bing, di wane ay tuun, ay tëyëx, ay may xaalis, ay fecc. Après ngeen bëgg sonal nit ñi, doon ay hypocrite, naan ku xool Wally jour boobu xam ne nekkul. Yéen a mën a duul. Nekkul, nekkul, day woy ba si kanam ne woo sànni micro bi. Man seytaan, mais sénégalais lan moo tax bëggul nekk nitu dëgg? Ngeen doon ay nafiq, nekk ay hypocrite, naan Wally Seck jour boobu nekkul, ku ko gis xam ne nekkul. Soirée bu commencé ban heure? Ratatatata, presque 4 heures de temps di fecc. Xale yu jigéen ñi kenn solu lu yiw. Xanaa sax ñu ne tey comme dee na, kaay la ñu sol mël fa, wala fecckat yi sax nañ toog, moom mu téye micro bi rek di wéy. Fecckat yi toog wane seeni jumbax, def seeni piercing, di wane seeni tuun, ñuy lëmbal, tamakat yi di tëgg, ngeen di fecc, di tourner, ñu leen di jox xaalis, ñu jël di dugal si poche. Après ngeen bëgg a ñëw di défendre l'indéfendable. Ay nafiq. Saa waay, doomu aadama da ngay nekk ab doomu aadama bu dëggu. Yàlla sunu borom mu bëgg dëgg. Billahi wallahi wa taala, ku toog ne Kaliphone dafa bañ Wally Seck, xam nga ne wax nga wax ju daanu si saret. Mais kii génn àdduna barki démb mérité wul lii. Da ngay gis muus jékki-jékki doomam dee, da ngay gis mu ñëw nekk si wet bi triste. Nga gis xaj, maître ki ko yar dee, xaj bi tëdd si wet bi di génne rongoñ di jooy. Waxuma la doomu aadama bu doon sonn ci yow. C'est parce que Wally moo amul conseil, parce que ñi ko wër, ah tëggal rek waay, fii tëggal waay, garaawul, ah tëggal, dee na ba pare, tëggal, loolu la dégg. Mais bu amoon ñu koy conseil ne ko Wally Ballago Seck, lii contrat la, dëgg la, mais contrat bi mën nañ ko annuler, xaalis la, bu laajee pénalité, Baye Sall bi tëdd jaral nañu pénalité. Mais ngeen toog naan contrat bi perte nañ ko ñaari yoon, xaalis buñ ci perte, autour de tour affaire de xaalis ngeen di ñëwaat. Waxu leen bakkan buñ ci perte, waxu leen àdduna buñ ci yàq, xaalis buñ ciy perte. Yéen a ñàkk jom, yéen a bon. Ku leen wax ni que xaalis bii si Wally Seck jëlee dina ko fekkee 2026 bi, ku leen ko wax? Kan moo leen ko wax? Ñaata nit a dee tey ak démb? Suba nar am ñu nar a dee. Yéen du ngeen calculer nit ak nit, calculer dee nu mu soree, ngeen di calculer xaalis. Wally Seck lu muy doyatee xaalis? Ñaata oto la gaare? Ñaata kër la yor? Ñaata alal la yor? Dafa war a calculer ci xaalis bi ma nar a perte. Ngeen ñàkk jom, ngeen war a toog wax ko dëgg, mais du ngeen ko wax dëgg, ndax ku ko si wax dëgg suba doo laal 10 000. Man damaa xaarut loolu. Saa waay, nekku leen ay nit, man ngeen naan da ngeen di defanteel. Ñu déglu booy bi, maa ngi ñëwaat, déglu, ñu déglu. Nee na mooy idaali. Boo ko laajee looy liggéey, ponkal bu toll ni moom, kër Wally laay nekk. Lii de moo tax mu ne day def jël défense. Déglu.
Doo ko lekk, kenn ci Yàlla musal. Loolu mooy tiim nit di ko lekk. Te yal na Yàlla musal ci loolu, te ñoom la ñuy def, parce que fii ak yàqu ñu benn mbay rek du ñu am xaalis, fii ak yàqu ñu benn du ñu am xaalis. Yal nañ ci Yàlla musal ci ñoom. Tey bu ne Wally warul tëgg nangam, loolu ay wax la, yàqu la.
Mais Kaliphone sax danaan defaral Wally, di waxal Wally lu baax.
Non, moo tax ma ne ñoom du ñu lu baax, gëmuñu dara. Gëmuñu dara. Xam nga Xam nga moo tax foofu benn côté.
naan Wally war woon tëgg.
Ñu ngi si dëj, mais benn côté damay mere, damay xaw a mere Wally tuuti. Waaw.
Ndax
Parce que ñooñu du ma wax mu bàyyi leen de, parce que mënu ma wax mu bàyyi leen. Mais maanaam jaruñu, maanaam doo leen bàyyi, boo leen def leen comme nit ñi. Mais bu leen may importance. Dangay gis Wally bu dem France léegi jël benn Kaliphone, may ko importance, def vidéo ak.
Dégg nga mu ne Wally bu leen may importance. Dangaa dégg Wally daf ma gën ndey wala daf ma gën baay wala man daf maa gën. Wally ban importance la may may? Booy, gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp. Wally Seck taxaw ak Kaliphone def vidéo, lan la may yokk ci daraja? Day tax ma am xaalis, day tax ma dee dugg ajana, day tax nit ñi di ma topp naan kaa lii kaa lii. Booy, yéen xamu leen luy joxe importance. Wally di un jeune comme man, di sénégalais comme man, ban daraja la ma ëpp? Da ngeen dégg Mbàkke Mbàkke la wala sii sii la wala lu mu doon. Man Wally bu ma ko gënul daf maa gën. Ngeen ñàqal seen bopp fayda, doon ay góor jigéen. Yéen jóg leen si li ngeen ne. Man du ma complexe Wally Seck, du ma complexe Youssou Ndour, du ma complexe Sonko, du ma complexe Macky Sall, du ma complexe benn doomu aadama ci kaw suuf.
Man sama bopp laa gëm. Mën naa la gis nag ñu béggee ci respect, mais du ma la dunguru. Jamais au plus grand jamais. Ngeen wàccee seen bopp nan importance. Wally Seck ban importance la mën a jox? Man li ma defaral Wally Seck, Wally Seck daf ma ko defaral. Ñaata yoon laa toog si TikTok bi, ay nit di ko saaga, di ko attaqué, ma taxaw fii jël défense am? Ñaata yoon? Bu xewlee dara, ma taxaw fii teg ay musique am ne Wally xewle na dara. Loolu maa ko apporté. Kon yéen xamu leen xanaa. Te kenn du taxaw ne Kaliphone mus nañ ko jox chèque te xaaruma ko. Booy, gëm leen seen bopp. Bu leen andil Wally Seck ay noon, ndax coog yi ngeen doon. Lii moo tax respecté wuñ leen. Ku ñëw buntu kër Wally Seck, si buntu bi la leen di fekk. Man bu ma ñëwee kër Wally Seck, du ma taxaw ci buntu, ci biir laa jëm. Mais yéen ku ñëw fekk leen buntu kër Wally Seck, gardien bi ne bu leen dugg. Foog Wally mooy wàcc ñëw toog di dawal otom. Wally, ça va, concert bi kañ la nii, nañu fa taw. Booy, gëm leen seen bopp, doon leen ay réel, doon leen ay góor Yàlla. Bokkuma ngeen bañ Wally, bëgg leen ko, mais bu leen doon ay dunq. Góor dafa war a xam ne góor Yàlla la, mbindeef waru la yëpp. Ngeen ñàqal seen bopp fayda, doon ay dunguru, taxaw naan iPhone bi moo ma ko may barki démb. Moo tax bu deful nag su dul noonu du ngeen ko wax dëgg. Man ku taxaw ne Kali dafa bañ Wally, da yaa ngi fen. Mais dëgg bu jotee dañ ko koy wax. Nii la fa demee woon. Kii ko doon feccal bu njëkk, Papa Ndiaye cuu xaw ma, Ahmed cuu xaw ma, doon ko wax dëgg ba ñu éliminer ko diggante ak Wally, mu dem yoonam. Te pourtant kooku, pourtant mën naa ne ñoom ñoo taxawal Raam Daan. Wally ba muy gën a nekk ndaw, ñooñu ñoo doon feccal Papa Thione, ñëw ànd ak Wally, Raam Daan di neex. Mais ñooñu dañuy ñëw di wax dëgg Wally, mais yéen du ngeen wax dëgg Wally. Ñooñu gis ne que ñoom du ñu ay dunguru, daal di beru dem ba si ay njaga euro yi. Saa waay, gis nga nit boo nekkee réel, doon ab góor Yàlla, nga ànd ak nit, nga wax ak moom, mu lay jaay affaire, nga dem bàyyi ko foofu. Idaly, loo représenté si Raam Daan? Da nga mës a signé cachet? Da nga mës a jaay billet? Lu dul tee sa benn téléphone bu Wally di génn, Click Dakar, Click Dakar, dugal ko sa YouTube boo xam ne mënoo am sax 20 vues. Booy, bu leen ma wax loo waay. Déglul fii, ah, maa ngi ñëwaat say audio. Yaa ngi naan da ngeen nekk si dëj. Baye Zale bii dee, bu doon deewam bi intéressé na leen, di ngeen dem di wut ay micro, ay journaliste di wax. Waru leen fekk heure boobu ngeen wut kurus di ko ñaanal, te tey lañ koy doog a rob. Ngeen topp média bi di ubbeeku, di duul rek, di wax rek. Nit ku amee naqar dina topp réseau yi di wax. Amuleen naqar. Ki dee moo dee, moo perte. Billahi, bu ngeen amee woon naqar, micro ku leen ko tàllaloon nga ne ko: "Sëñ bi, baal ma ko ba ñu génn jamono ji." Yaayam am naqar ak papam ak ay mbokkam. Yéen du ngeen ci salaamaaleykum. Te déglu leen vidéo bi ba mu jeex, mu ngi naan ku dee dee na, on continue le travail. Yéen ay nit ngeen. Yéen a war a jege Wally Seck. Bu ngeen ko jegee, yàqal ko ba yowmal xiyam. Yéen a ñàkk jom. Góor jigéen yi ngeen doon déglu.
Te yal na Yàlla musal ci loolu, te ñoom la ñuy def, parce que fii ak yàqu ñu benn mbay rek du ñu am xaalis, fii ak yàqu ñu mbay du ñu am xaalis. Yal nañ ci Yàlla musal ci ñoom. Tey bu ne Wally warul tëgg nangam, loolu ay wax la, yàqu la.
Mais Kaliphone sax danaan defaral Wally, di waxal Wally lu baax.
Non, moo tax ma ne ñoom du ñu lu baax, gëmuñu dara. Gëmuñu dara. Xam nga Xam nga moo tax foofu benn côté ñu ngi si dëj, mais benn côté damay mere, damay xaw a mere Wally tuuti.
naan Wally warul woon tëgg.
Waaw.
Ndax lan?
Parce que ñooñu du ma wax mu bàyyi leen de, parce que mënu ma wax mu bàyyi leen. Mais maanaam jaruñu, maanaam doo leen bàyyi, boo leen def leen comme nit ñi. Mais bu leen may importance. Dangay gis waa bu dem France léegi jël benn Kaliphone, may ko importance, def vidéo ak moom, may ko importance, gën koo kii. Mu ne Wally nii, mu jël aada moom may Wally nii. Te tey li gën a am sutura, ku génn àdduna ak lu doon bu doon def lu bon sax, da nga ko war a nëbb. Ku génn àdduna bu doon def lu bon bay, da nga ko war a nëbb. Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Kon ñoom lépp lu Yàlla di wax, ñoom ñooñu jaaratuñ ci. Lépp lu ñuy wax jaaratuñ ci, parce que gëj na gis Wally, xam na ne mënatul jot ci Wally instant yi, moo tax muy ŋàññi. Tey Wally, tey ku am xel xam ne Baye Zale génn àdduna.
Jàpp leen foofu de, nee na mënuñoo jot ci Wally. Boo paree moo la ay message Wally de, nga xool ndax yow yaa mënta jot ci Wally wala man maa mënta jot ci Wally. Boo yéen kon yéen léegu leen lu géej bi di riir. Man ma jafe jot Wally wala gis Wally man. Déglu leen.
Kenn mënul def lenn ba mu dem kurul Yàlla suñu borom ba mu ñëwaat. Li mu mën mooy ñu ñaanal ko, fexewul xaalis boo xam ne dañ koy ñaanal, defal ko wàcceel kaamil. Wally Seck dafa am contrat au niveau États-Unis, ñeenti contrat. Mu dem tëgg ñaari, ñaari yàqu. Promoteur bi signé ak moom contrat, Amérique la perte ci ay millions, ñu defaat date bi encore, mu ñëw ba ñu jour bi, jour date bi la waa Baye Sall gaañ. Fekk promoteur bi def ay millions, fere lépp, jël salle, def lépp. Wally amul date bi. Bu doon Sénégal fii, Wally bu ñu ko fayeen 30 milliards. Barke alxuraani karim, xam naa jàmbaar gi, xam naa ni mu amee xol, du ko tëgg. Waaye nag dëkku jàmbur la, rawat na Amérique. Te foofu boo xoolee Wally, xam ne jour boobu loolu rek mën a def. Tëgg ay minutes la, mu ñaanal ko, ñibbi si waat Sénégal, toppatoo ko, jëbal ko boromam. Mais bu ñu ñëwee Wally warul tëgg, dañuy wax lu leen neex. Parce que Wally fii du Sénégal ba pare date bu doon soirée jàmbur, soirée Wally la boo xam ne moom moo ko am, datam la. Barke Seydina Muhammad, Wally du ko tëgg. Waaye datu jàmbur la, te ay këyit la, te Europe la, te États-Unis la, dëkku jàmbur. Wally bu ko tëgguloon du ñibbisi. Parce que contrat bu mu lien la ba pare. Kon Wally dafa war a jouer parce que li am na ba pare. Ñu ko war a defar ñu ngi fii. Kon Wally dafa war a continuer liggéeyam, après bu liggéeyam jeexee mu ñibbisi. Fekkee lépp comprendre nga, jébal ko boromam. Kon ñooñu di wax naan Wally warul tëgg, ay fenkat lañ, ay saytaan lañ, ñuy tubbal lañ. Deret la ñuy lekk, deret la ñuy tuur doog a lekk. Muy deret la ñuy tuur mooy dañuy yàq nit. Te ku yàq nit daa ko lekk. Ku yàq nit dëmm nga. Ku vilipender doomu aadama rek dëmm nga. Dëmm du ko ay kii de, dëmm mooy koo xam ne day fekk mbay mu baax, mu fexe ba yàq ko pour xaalis. Ñoom ñëpp Wave, Ria, PayPal la ñuy dégg, la ñuy lekk. Ñu nekk Europe yëpp influenceurs yi. Raw na Sénégal bu amee dara ñu profité génn ci yoo xam ne dañuy yàq xelu jàmbur. Nañ bàyyi loolu. Baye Sall ku sell la. Baye Sall gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Moo gën wax ju ñaaw.
Mais est-ce que yeneen date yi ay Gambie ak yooyu?
Mbay, fii ku fi dee, dañuy continuer di liggéey. Man su ma deewoon tey, Benn jour, 3 jours la may
Dégg nga. Fii ku fi dee dañuy continuer di liggéey. Xamul sax lu muy wax. Man dama ne soirée bi warut am ndax kii dee, dama am ñeewantal si ku dee. Sama choix la, nangul ma ko. Yow it am nga droit ne Wally Seck contrat la, na tëgg, ku nekk ak sa choix. Mais waroo toog di naan ay dañuy muucu deret, dañuy naan deret, ay dëmm la ñu pati pata, tandis que muucukatu deret yi mooy yéen. Du ngeen wax dëgg. Léegi foofu déglul booy bi fii lu mu ubbiwaat gàttam bi bu wax, déglul.
Aussi.
Non, doy na waar trop.
Génn àdduna loo xamante Ni comme ni ko waa famille waxee, dafa feebar yàggul mu génn àdduna, ñu xëy na dañuy autopsie, day nekk loo xamante ni day doy waar.
Doy na waar. Baye Sall li mu génn àdduna, normalement war nañ ko mën a gaaw a denc. Mais bu ñu toogee mu génn àdduna vendredi ba tey mardi ñu koy denc, loolu c'est grave. Suba ñu koy denc à 10 heures. Loolu am na leneen lu am ci biir loo xam ne man xaw ma ko, yow xamoo ko. Te mbokk yi xam nañ ko. Nañu leeral nag askan wi ñu xam, parce que moo gën kenn ku nekk.
Dégg ngeen, nee na am na leneen lu am ci biir. Idaali, yow mii fii protéger woo Baye Zale de, Wally ngay protéger fee, parce que fee waxu soirée laa wax warul am, nga dal sama kaw. Mais fii journal yi nga lay laaj ci Baye Zale, nga ne autopsie la ñu def, war nañu leeral dee bi du lu naturel, te yaa ngi fii di ubbeeku di duulal, di duulal, di duulal, di duulal Baye Zale, parce que yaa ko wax. Booy tëj seen gat yi moo leen war, tëj seen gat yi moo leen war. Yow fee nga ne da ngay attaquer Kaliphone parce que nee na soirée warul am. Léegi journaliste nee na dee bi, nga ne dee bi dafa doy waar parce que nit dee depuis keroog ñuy xaar ba mardi, am na luñ ñu waxul. Autopsie, déglu, déglu leen, déglu leen. Yéen yéenay toog di naan kii autopsie, déglu leen, déglu leen. Ndeysaan, ndeysaan, tey booy yi dañoo wër Wally, dof yi.
Ni doy na waar aussi.
Non, doy na waar trop.
Génn àdduna loo xamante Ni comme ni ko waa famille waxee, dafa feebar yàggul mu génn àdduna, ñu xëy na dañuy autopsie, day nekk loo xamante ni day doy waar.
Doy na waar. Baye Sall li mu génn àdduna, normalement war nañ ko mën a gaaw a denc. Mais bu ñu toogee mu génn àdduna vendredi ba tey mardi ñu koy denc, loolu c'est grave. Suba ñu koy denc à 10 heures. Loolu am na leneen lu am ci biir loo xam ne man xaw ma ko, yow xamoo ko. Te mbokk yi xam nañ ko. Nañu leeral nag askan wi ñu xam, parce que moo gën kenn ku nekk di génn naan lii laa dafa xaaroog dafa def nii. Vraiment muy lu doy waar. Te man nag, comme ni nga ko waxee rek, sama xel tey na. Sama xel tey na vraiment, parce que nag autopsie moom fu ñu koy
Nee na xelam tey na. Léegi Idaali, lu tee sa xel? Lan moo tee sa xel? Boo yéen du ngeen ay nit. Léegi leeralal sénégalais yi kon Baye Zale lu ko rey. Sëgam yéen ñi bokk Faramareen, yéen seen xel tee na. Waaw, sëgam yéen seen xel moo mën a tee, waxuma la ak ñun nekk ci tuus bi, ñun ñi bokkut Faramareen. Boo yéen tëj leen seen gat yi, noppi leen, mënu leen communiquer, xamu leen nu ñuy communiquer, mënu leen défendre. Ne yéen du ngeen ay nit. Déglul dof.
Autopsie moom fu ñu koy def rek, xamal ne
Deewoo deew naturel. Am na lu tax quoi, Léegi li ko waral nag dañ ko xam.
xam lan moo waral, lan moo ko waral.
Bon, parce que nit.
Dégg nga de, moom Idaly dee wax lii, nee na ku ñu autopsie deewoo deewu naturel. Kon Idaly, leeralal ñu dee bi lan la, dee bi wax ñu lan la ngir Yàlla. Ba yéen
Deewoo deew naturel. Am na lu tax quoi, Léegi li ko waral nag dañ ko xam.
xam lan moo waral, lan moo ko waral.
Bon, parce que nit nag lu ne am na fi ci àdduna. Nit deewee na lu nekk ci àdduna. Nit deewee na lu nekk. Am na loo xam ne bu amee amul na bu nañ ko xam. Ñëpp xam ko benn yoon. Mais en tout cas daal li may ñaan, lépp lu mën doon rek, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mais en tout cas.
En tout cas dee bi doy na waar, autopsie bi na génn wax ñu lu ko rey. Yéen a jege Waly, yéen Waly waxul comme la ñuy Waly Omaro waxul lii, yéen ay ubbi seen gat yi. Xam nga ni Yàlla dina la àtte fii de. Léegi booy bi Idaly mii ne ñun ay wéef la ñuy dund ak ñun baaxunu, dañuy màcc deret. Xool ko fii bu may sabili laa di ma ñaan xaalis, di ma yelawaan. Déglu leen.
Barki sëñ Sall, yow xam nga Idaly, man xol bu rafet laa yor, wallahi azim. Yaa ngi def lu nice loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonent bi gërëm na ko. Kaliphone.
Ay Idaly, ban Idaly lañu war a bëgg? Yow nga ñëw di ma audio lii keroog la nga ne ma Kaliphone dama lay suivre, yaa ngi def lu nice, li ngay def Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko, nit ku rafet nga, nit ku baax nga, da ngay jël sa xaalis yëpp Sénégal di ma may, di ma teral, di ma toppatoo, yow rek laay suivre. Tey ñu tàllal la micro nga ne Kaliphone nit ku bon la, naankatu deret la, parce que boobu yaa ngi bëgg a encaisser. Booy génn leen su la ngeen nekk, dem leen toj seen xóotu xata gi. Bu dee da nga am jabar wala am mbokk, nañ wax ak yow waay, dama jaay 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 batañse. Déglu leen ban Idaly ngeen gis léegi di ma xas lii keroog la, audio bi keroog.
Barki sëñ Sall, yow xam nga Idaly, man xol bu rafet laa yor, wallahi azim. Yaa ngi def lu nice loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonent bi gërëm na ko. Kaliphone, ci barki alxuraani karim, man dama lay bégee barki alxuraan, parce que man dama ñàkk ki ñaan. Xam nga dama ñàkk ki ñaan, wax dëgg Yàlla, sama moroomu julit war a wat na Sénégalais lu mu nekk lu nice dama naan nice na. Billahi wallahi wa taala. Keroog rek bi nga defee appel noonu Titi maa ngi fa woon, muy lu nice, loolu lañ bëgg Sénégal. Foo mën di nekk ci àdduna, drapeau Sénégal nga yor, mooy sénégalais nga, da nga koy représenté, donte au fait duñ def lu baax ñoom, duñ xam mooy loolu, dañuy yéene nit ki safaan. Mais yow tey xoolal, macha Allah, comprendre nga, foo dem tey da nga ne Sénégal la, mais teewul da nga neen carrément jikko ji yor baaxul, mais mooy dëgg. Moo tax pour ñuy avancer day yomb, parce que dañuy xeexante, dañuy gis Kaliphone di def lu nice, Yàlla may ko benn affaire bi, ñu soxore ko ne waru ko am wala nangam nangam. Barki Alxuraan ba ci xoolal, est-ce que xam ne yow laa leen jëlee ngénte Mama Jeena ba daaw sama yaay, yow laa leen jëlee ay extrait, dama la koy nangul, Yàlla mu la ko jagleel tey. Duñ ne yaa mën télé tey, yaa mën télé, yaa mën lépp, bépp site internet dañuy wax te.
Nee na maa mën télé yi, maa mën rajo yi, képp ku nekk si internet, parce que bii mu ngi bi sabilillah, mu ngi bi sabilillah. Ay sénégalais, ay sénégalais. Bii mu ngi xaar ràqal bi, ràqal bi la doon xaar, ràqal bi la doon xaar. Non, sénégalais, sénégalais force lay dugg àjjana. Non, c'est très sérieux. Xoolal ma lii, xoolal, xaaral mool leen date bi balaa ngeen naan est-ce que du lu yàgg. Xool leen date bi, samedi 15 novembre. 15 novembre, ñu ngi ci décembre, kon xam nga yàggul. Moo nekk nii, déglul.
En fait donte en fait mooy loolu, comprendre nga, mais tey macha Allah tey Information yi nga Sénégalais lu mu nekk lu nice rek mën a nice na.
15 novembre. 15 novembre.
Billahi wallahi wa taala. Keroog rek bi nga defee appel noonu Titi maa ngi fa woon, muy lu nice, loolu lañ bëgg Sénégal. Foo mën di nekk ci àdduna, drapeau Sénégal nga yor, mooy sénégalais nga, da nga koy représenté, donte au fait duñ def lu baax ñoom, duñ xam mooy loolu, dañuy yéene nit ki safaan. Mais yow tey xoolal, macha Allah, comprendre nga, foo dem tey da nga ne Sénégal la, mais teewul da nga neen carrément jikko ji yor baaxul, mais mooy dëgg. Moo tax pour ñuy avancer day yomb, parce que dañuy xeexante, dañuy gis Kaliphone di def lu nice, Yàlla may ko benn affaire bi, ñu soxore ko ne waru ko am wala nangam nangam. Barki Alxuraan ba ci xoolal, est-ce que xam ne yow laa leen jëlee ngénte Mama Jeena ba daaw sama yaay, yow laa leen jëlee ay extrait, dama la koy nangul, Yàlla mu la ko jagleel tey. Duñ ne yaa mën télé tey, yaa mën télé, yaa mën lépp, bépp site internet dañuy wax te day en fait donte en fait mooy loolu, comprendre nga. Mais tey macha Allah tey information yi nga joxe, yow yaa gën a wóor sax journaliste, parce que da nga koy teg ci taabal bi carrément. Ba ci xoolal wës Mama Penda ak kii Ousseynou, da nga ko teg ci taabal. Man xamoon naa kot ko kot, yow loo dégg wax ko dëgg la, source bi da nga koy génne, da ngay xaar ba nit démentir la nga génne ko. Kon yal na Yàlla defal jàmm frère. Man xam nga ma bu baax, soxoruma, sax nañ teraanga ba taay, nga yàgg ma defal teraanga, du benn.
Dégg nga, yàgg ma defal teraanga, du benn yoon du ñaar. Muy wax nii depuis Sénégal ma yor la, foo tourné xiif woo ma ne ma Kaliphone sonn naa de, dara amul kër ga, ma yëkkati jox la.
Yow yaay tël tey micro naan ñun dañuy naan deret baaxunu, patati patata. Ndax lan? Pour Wally Seck bu gestoo ne Idaly tontu na Kaliphone, da ngay yàqal Wally Seck. Parce que dama xam ne Wally Seck, saa yi ko gars yi attaqué si TikTok bi, yéen kenn du leen dégg, kenn du leen gis. Sama classe gi ngay gis ñu taal live, des milliers de personnes toog, ñu taf fii photo Wally Seck di ko défendre. Njëriñ bi ma amal Wally Seck amaloo njëriñ Wally Seck boobu. Billahi, keroog Wally Seck ba mu toogee Dubaï, état bu Sénégal di ko andil benke ñenke, amul ku mu bind message ne lii. 4 heures du matin laa ko bind ne lu xew, mu ne ma arrêt, mandat d'arrêt international lañ ko defaral. Ma génn taal live bi, yëgal ko Sénégalais yépp, Sénégalais yépp jóg ñu jàppale ko, ba ñépp ne bul laal Wally. Boobu yaa ngi nelaw, te pourtant mënoon naa ko bañ a bind ne ko Wally lu xew. Booy yéen, Wally man la gën a jox importance que yéen, parce que xam nañ ne poids yi bokkul. Xaaruma fukki dërëm ci Wally Seck, xam na loolu, mu ngi seetaan. Musuma ko audio ne ko jàppale ma si tàngal mant, amul. Booy yéen wéru leen. Keroog sama anniversaire laa ko bind Wally sama anniversaire, mu ne ma: "Eh frère, maa ngi ñëw." Mu def vidéo yónnee ma ko le 31 octobre bi passé. Loolu dalay won ne respect bi mu Wally Seck jox ku yéen, ku si bindoon Wally ne ko anniversaire, du la defaral vidéo. Dama ko bind, France la nekkoon, dem Italie, mooy concert am bi passé 31 octobre. Mook Umaro vidéo la ma defaral, moom mu ko yónnee WhatsApp, ma postulé ko ci TikTok, yéen ñëpp gis ngeen ko. Ba yéen Wally fi ma teg tegu leen fa. Xaaruma dara si Wally. Dëgg bi nag bu ñëwee dañ ko koy wax, taxul ñu bañ ko. Sawaay boo ko bëggee danga koy wax dëgg, loolu la Yàlla bëgg. Mais yéen da ngeen jàpp ne bu ngeen waxee Wally dëgg dootu leen dugg baara monti. Man lijjantiwuma loolu. Man bu ma gisee ne Wally wax naa ko li mu mere ma, na mer, ma mer. Yorul sama kër, yorul sama dund, yorul sama dépense. Lenn lañu mënoon mu am soirée ma ñëw wax soirée bu amee, bu ma amee jot dem Sénégal. Idaly yàgg ma filmé, ñëw naa foofu yéeg si kaw seen jox Wally di ko baatare, di ko baatare ba mu ne ma: "Kaliphone, baataral ma tëggkat yeeg woykat yi." Ma jox leen, mu ne ma: "Teralal ma Thiat Seck." Ma jox ko. Booy maa ak yéen duñ benn, bokkuñu comme Yàlla ak Yàlla. Da ngeen di fontu rek, dégg nga, da ngeen di fontu.
Ñaari yoon nga jël sa alal di ma jox, barki Alxuraan.
Nga jël sa alal di ma jox.
Mama Penda ak kii Ousseynou, da nga ko teg ci taal. Man xamoon naa kot ko kot, yow loo dégg wax ko dëgg la, source bi da nga koy génne, da ngay xaar ba nit démentir la nga génne ko. Kon yal na Yàlla defal jàmm, frère. Man xam nga ma bu baax, soxoruma, sax nañ teraanga ba taay, nga yàgg ma defal teraanga, du benn du ñaari yoon nga jël sa alal di ma jox, barki Alxuraan. Te ba taay ci vogue fu nekk léeg-léeg mooy kóllëre. Ah, tey dëkk dafa dëgër Californie, nga jël sa alal, barki Alxuraan, man du ma fëkk jëf, nga transféré ma: "Ah doom day, tey jàppal ci lii. Ah gars yi, xam nga dëkk bi dafa dëgg, jàppal ci lii." Yàgg nga ma ko defal, du benn du ñaar, barki Seexul Xadim. Kon àdduna nit da koy yéene jàmm.
Nga may woo di ma ne dëkk bi dafa dëgër, mënoon naa la ni bu dëgëree liggéey ma yëkkati jox la te Yàlla tax. Tey yaay ñëw di def vidéo naan man naan katu deret laa, dëmm laa, jinne laa. Léegi dëkk bi kan nga nar a defaralati? Kan? Yaa ko waxal sa bopp. Bu ma toogoon fi ne Idaly yàgg naa la dimbali, ñu ne ma waxoo dëgg, mais yaa ko waxal sa bopp. Yaa ma sant, yaa ma gërëm, ndeysaan cey.
Kóllëre ah, tey dëkk dafa dëgër Californie, nga jël sa alal, barki Alxuraan, man du ma fëkk jëf, nga transfert te ba taay ci vogue fu nekk léeg-léeg mooy kóllëre. Ah, tey dëkk dafa dëgër Californie, nga jël sa alal, barki Alxuraan, man du ma fëkk jëf, nga transféré ma: "Ah doom day, tey jàppal ci lii. Ah gars yi, xam nga dëkk bi dafa dëgër, jàppal ci lii." Yàgg nga ma ko defal, du benn du ñaar, barki Seexul Xadim. Kon àdduna nit da nga koy yéene jàmm. Nit bu nekkee ci haut level, macha Allah, te gis nañ ni nga def, yow àndoo kenn ku mooy ku nekku ci dëgg. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm. Dama lay suivre de, sérieusement, lu ma dugg sa live lu bëri nag, parce que du ma am temps souvent, mais tout le temps dama lay suivre. Ma live bi da être stressé stressé lay déglu, barki sëñ Saliou. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm, frère. Di nga wax ñëpp yëpp dëgg lay doon. Man moom buntu bi rek moo may rey, te noonu la dem ñun Sénégal. Non, billaay wallaay, da ngay daal ci bët ñu naan la may man may ko ndox ak ma wala sa waa kër.
Idaly, yaa ngi si jumbaxu laay fi di seetaan, lu la jaral lii? Boo xalaatoon ne man teraanga laa sekkoon ak yow, mbay lambar lambar nga xam ne bu dugalee amul 20 commentaire ngay naan sama kaw ngay dal. Koo xam ne boo jommee si moom ngay ñëw jël ma si suuf, te nit mosu ko yëg ci waa Faramareen nag ku mënti doon, te bëri nga si morom, bëri nga si morom de. Ku si jommi ne Kaliphone, ndeysaan. Moo tax xol bu rafet bi ma amee du ma sonn mukk, parce que seen classe gi yépp ay noonu privé ngeen, ay nit yuy jege pour jéem a yàqal nit. Booy Balaa may ñëw si leneen. Wally Seck lii laa Sekk ak moom, seetaanal. Xaaral ma tourné la ko ne nga mën a gis. Man lii laa Sekk ak Wally Seck. Dëkk bi yëpp dañ yaakaaroon ne man ay dungur Wally Seck laa wala leneen. Bu tëggee soirée ma yëg ci kaw baatare ko xaalis. Gis nga ko, lii laa Sekk ak moom. Booy man du man ak yéen. Gis nga ko fii, man lay woy fii. Maa ngi ni sol sama sabandoor. Liir nga ko nii. Léegi ma laal poos, maa ngi nii di laal poos. Xoolal fii idaali. Waaw, liiral. Laal naa poos, ay 10 000, 10 000 laay joxe. Gis nga ko, ay 10 000, 10 000, ay 10 000, 10 000. Du gis nga ko, ay 10 000, 10 000. Du gis nga, gis nga ko. Wally Seck na ma demal mayal ma sama tëggkat yi. Gis nga leen, ma dem si tëggkat yi ak guitare kat yi, ku ne 10 000, 10 000, 10 000. Boo yaa ngi gis. Moo tax bu ma bëggee wax Wally Seck dëgg, dama ko koy wax. Man j'attends rien de Wally Seck. Booy, yéen a ngi gis. Booy, maa ngi yéen bokkunu. Du gis nga. Déglul fii, Wally Seck day ne Kaliphone teralal ma Thiat Seck, teralal ma Thiat, ma jël xaalis bu bari may Thiat. Seetaanal fii booy, maa ngi yéen benn. Seetaanal.